Ni moom mooy lubbul mawdu.
Xasan, jërëjëf.
Ak lu ko waral?
Xasan, jërëjëf. Danaa ñëw ci loolu nga wax, waaye damay wax ak jullit ñëpp. Mooy ñun ñëpp nañ tuubal Yàlla, ñu jéggalul Yàlla suñu ay rëcc-rëcc. Xasan, ñun jullit ñi, ni koy nit ñi di waxee, ay noobul lañ.
Ay noobul lañu.
Ndax Yàllaa ñu cité ci Alquran ul Karim ne ñun jullit ñi, ñun génnee nañu ci biir nit ñi, def ñu ñu gën wala def ñu ñu baax. Mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. Kon ñun am nañ loo xamante ne nii ñun ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rek ñoo ko am. Mu waxaat beneen yoon ci biir Alquran, di bëgg a ñëw ci li nga wax, waaye di yombalal kii seetaan pour mu mën a dégg. Ndax ñun Yàlla Alquran la ñu jox, mooy suñu référence, nam nekkoon référence su sang bi sallallahu alayhi wa sallam, sama turandoor. Mooy dafa wax ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna aqawaykum wa taqullaha laallakum turhamuuna. Nee na jullit ñi, ñi gëm Yàlla, ñoom ñépp ay mbokk lañ. Nañu rafetal suñu diggante yi te ñu ragal Yàlla. Asan, Sénégal toll na fu doy waar. Asan, baa xam nga ne da nga toog ci émission ak Mouhamadul Makhtar wala beneen jaamab Yàlla, xam ku lijjanti sa numéro ba xam ko yow.
Lu mu koy doyee?
Ne la Xasan, kook nga dalal dey du dara.
Déet waay.
Ci yàq jaar fu ñaaw ba yow mi toog ak man, bala ngaa pare émission bi man nga maa nawati ci boo ma nawoon pour wala dëkk bi fi mu toll. Wala nga gis ku toog di xas ab gor ak gorub Yàlla, di wax ci moom ay wax yu ñaaw, di uñu mbóot. Benn góor gu baax ne moon ma Saalum, ne ma: Maxtaar, bu la kenn, bul nangu kenn gën la. Mu ne ngëneel mu ngi ci juddu. Boo déggee ñu naan diwa la gën a rëy, yaa ngi dégg njureel, dafa fekk ne dangaa juddu ci farata ci Yàlla ak sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi
Mu ne gënante bu dul foofu. Gannaaw gi Yàlla moo wax ci Alquran ne inna akramakum indallahi atqaakum.
Macha Allah.
Gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy gën a ragal Yàlla.
Dëgg la.
Kon ragal Yàlla rek la nit di gënee nit.
Macha Allah.
Dëkk bi nag fi mu nekk nii, Assane, li ma wax ci gannaaw rek wala li nga wax ba tey, liñ gis ñun, donte ay ndaw lañ, jànguñu ko ci diina, jànguñu ko ci Alquranul Karim, gisuñ ko ci suñuy maam yi fi nekkoon di dundal diina, ñu di ko def, wala ci seeni bayti wala ci seeni téere ñu bind ko.
Fu mu jógee?
Fi mu jógee nag fenn la. Mooy Xasan, xam nga ne réew mi dañu rax.
Dañu rax.
Dafa am léegi ñu ñu rax, ñoo xam ne ñun ak ñoom bokkuñu ay aada. Gis nga, soo gisee Sénégal ñu wax ne 98% yëpp ay musulman lañ, mooy ñu gëm lañ. Suñ ko waxee mooy jullit ñi. Mooy ñun suñu aadaay ay maam dafa correspondé ak l'islam. Amul ci kenn koo xamante ni nag ñun ci ñun sa maam cosaanam duñ ko gis ci mu nekk, yaa ngi dégg, ceddo, wala mu nekk koo xamante ni nii dafa ñëw dugg ci lislaam ji, ndax lislaam ñun dañ ko fay indi.
Dëgg la.
Dañ ko importé mu dugg ci réew mi. Waaye nag dafa ñëw méngoo ak suñuy aada.
Xiyaarukum fil islam xiyaarukum fil jaahiliya.
Fil jaahiliya.
Sallallahu alayhi wa sallam waxoon.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu rafet lool nag ak suñu aada, Xasan. Rafet gi mu rafet ak suñu aada tax mag ñi bi mu lislaam dugg see ci réew mi, ñu d'accord soobu ci yoonu lislaam woowu tey, ndax tegtale na seeni jikko. Sénégal mag ñi dañ leen a xamee woon ngor ak mandute, fulla ak fayda ak jom. Léegi nag dafa tumuraanke ci réew mi. Li ko waral mooy li ma la wax sànq, ñi ñu rax bokk na ci nit yi nga xamante ne ni tey, Xasan, lii rek mooy seen dund, muy deret rek la ñuy jëfandikoo. Deret dong la ñuy jëfandikoo. Deret la ñuy jëfandikoo ci lan? Mooy xam-xam Yàllaa ko amal, muy bu baax bi wala safaan bi. Mais nag ñun am nañ ci tegtal Ñun ñi nga xamante ne nii ay jullit lañ.
Macha Allah.
Tegtal gi moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa ñëw Makka, fekk mboolem ay maamam di jaamu xërëm. Mu effacé loolu yëpp, indi diine lislaam. Yàlla na ko ooteel, mu oote. Mu jox ko alquran. Alquran ja ñëw effacé fa lépp lu fa nekkoon di caaxaan wala lépp loo xamante ni dafa nekkoon di njabar wala xërëm. Taxaw ba tey fii ñu toog tey, ñu fi tudd baatu laa ilaha illallah.
Macha Allah, macha
Kon tey Assane, ñun su fekkee ne ñu ngi ci réew moo xamante ni waxtu wi may wax yow ci jamono, am na yu ñu rax yoo xamante ne nii méngoowut ak lislaam, te ñu koy gis ci réew mi ci wax wala ci jëf. Kum jaaxal ku nekk, jàngoo, amoo xam-xam wala xamoo lislaam wala xamoo ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon wala mag ñi luñ nekkoon.
Macha Allah.